إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فعباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن خير الزاد التقوى. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di dénk ni ñuy dénk suñu bopp ragal Yàlla, te mooy li nga xam ne moo gën ci lu nit di yóbbaloo. Kon ñu ngi koy dénk sunu bopp, di ko dénk sunu mbokki jullit, te moo di sax ci ndigal, moytu tere. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañu ne gan gi nga xam ne moom la ñu nekkaloon diir bii muy weeru koor, mu ngi tàggoo di bëgg a dem. Muy nag loo xam ni lu tiis la lool ci bépp jullit bu am xel tey xalaat. Lu tiis la, lu diis la ci bépp jullit boo xam ne am nam xel di ko jëfandikoo di xalaat. Ndax gan goo xam ne ak ñëwam yiw kese lay indaale, lépp luy xeetu yiw buy ñëw daf koy indaale, lépp luy xeetu mbaax buy ñëw day ànd ak moom, dala koy indaaleel yow mi muy gane si. Te lépp lu mu la fekke ci safaan, lépp lu mu la fekke ci ay taq-taq ak ay tilim tilim, mu buubal la ko, yóbbaaleel la ko. Kooku bu lay tàggu di dem, yiwam woowu bari woowu yi mu nar a jeex, dana tax mu diis la lool ak demam diis la lool. Waaye nag jullit bi dafa war a am jàngat yu mu am ci loolu. Xam ngeen ne barki démb lu yàggul dara lañ doon séentu weeru koor. Tey ñu taxaw fii ne weeru koor ak nii di tàggoo di dem. Waaye jullit bi, diir boobu nga xam ne ni moom la jot a jàllale ci weeru koor bi, moom la jot a dund ak gan googu, nan la def ak moom? Na ci taxaw jàngataat boppam, ndax coppi ko am na ci moom. Kenn ku nekk xam nga na nga meloon ba weeru koor ñëwagul, xam nga fi nga toll fi mu nekk nii. Laajal sa bopp mbaa soppiku nga ci biir li jot a jàll ci weeru koor yi, mbaa soppiku nga ci sa relation sa diggante sa borom nu mu def, sa relation sa digganteeg néegi borom bi nu mu def, sa relation sa digganteeg julli juróom nu mu def, sa relation sa digganteeg téeréb Yàlla bii nu mu def, jikko yu baax yi nga xam ne ni def ko ci sa bopp daf laa tëwoon, noo def ak jikko yooyu, mbaa chargé woo nga ci ba fees, mbaa dimbali ko nga koor gii ba jikko yooyu lépp lu ci baree bari nga jël ko bopp. Waaye noo def ak li nga xam ne ni xeeti jaamu Yàlla la yu Yàlla sopp, te xëy na mënoo ko woon a taxawe, lottoon nga ci taxawe ko, noo def mbaa góorgóorlu nga ci li jot a jàll ci weeru koor yi ba tàggat ci sa bopp ci loolu? Moo xam xeeti naafila guddi la, am na koo xam ne naafila guddi jafe woon na ko lool, mbaa jàng nga ko ci weeru koor wii li jot a jàll ba taxal ko sa bopp? Loolu yëpp ay laaj la yoo xam ne nii jullit bi buy dund jamono yu mel nii ba am lu ne jot a jàll, war naa taxaw laaj laaj yooyu boppam, te am na tontu bi. Ndax nag nit moom boo ko xamul it xam na boppam. Kon boo laajee sa bopp laaj yooyu, tontu li mi ngi yow. Waaye laajal te geneen wàll ga, mbir yi nga xam ne nii ay jikko la woon yoo xam ne nii du yëgën, du jikko yu baax, te mu wóor la ñu ngi woon ci yow ba koor di ñëw, mbaa jikko yooyu raxasu na ci yow ba set wecc? Loo xam ne nii Yàlla bëgg ko te bàyyi ko xawoon na laa jafe, mbaa dimbandikoo nga koor ba tax jikko yooyu nga teet leen, sori leen? Noonu nga doon yare sa biir bi, mu daan xëy bis bu nekk di soxla, di la laaj ndékki, di la laaj añ, di la laaj reer, fu mu toll di la laaj ndoxum naan, nga yar ko ba loola mu génne jom xelam. Mbaa yar nga sa cër yi ba lañ daan def ci naka sa du noona, nga yar leen ba sawaratuñ ca? Sa lamiñ wi mbaa yar nga ko ba jëw bokkatul ci li mu man?
Rambaaje bokkatul ci li mu man. Wax naka sa du noona, yar nga saw lamiñ ba bokkatul ci ay jikkoom. Sa bët yi, mbaa yar nga ko ba lépp lu la sa borom ne woon damay bañ nga xool ko, mbaa yar nga leen ba ni nga yare sa biir bi nga yare ko sa bët yooyu ba dootul xool lu mu war a xool. Sa dégg bi, sa borom am na lu mu bëggul nga déglu ko, mbaa yar nga sa dégg bii ba ni nga yare sa biir bi ci lekk ak naan, yare nga ko ba dootoo ci déglu loo xam ne ni borom bi gërëmu ko. Mbokk yi, kenn ku nekk ci nun na taxaw laaj boppam laaj yooyu. Tontu li waaw lay doon mbaa déet rek. Lépp mën ngaa am muy waaw, santal Yàlla. Santal Yàlla te loolu yi nga xam ne xas nga ba am ko, nga téye ko ba dootul dem, waaye nga dundal ko ba bu weeru koor ñëwaatee fekkaat la fi, fekk nga gën nam la bàyyee woon. Kon bu lépp dee waaw, santal sa borom subhanahu wa taala. Bu fekkente ne lenn li waaw la, lenn li déedéet la, santal Yàlla bu baax te la nga xam ne nii waaw la, te nga téye ko bu baax. Lay déedéet, moo xam lépp day déedéet wala lenn la day déedéet, mooy na ma waroon a mel de meluma ko, ya ma waroon a bàyyi bàyyiwuma leen, koor taxul ma bàyyi leen, ya ma waroon a jël, koor taxul ma jël leen. Ah, bu boobaa mbokk mi, na nga xam ni soppi ko du wees. Koor gi des na, occasion bi ba léegi jeexagul. Koor gi des na loo xam ne ni soppiku ci weesagul, te jamono yi ñu toll mooy jamono yi gën a màgg ci koor gi, ndax ñi ngi ci fukki guddi yi nga xam ne moo gën a màgg ci at mi yépp. Kon lan moo la du war? Mooy feddliwaat sa laxasaay. Ndegem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi Yàlla ne ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar, Yàlla jéggal na la yow say bàkkaar la ca jiitoog la ca mujj, Yàlla jéggal na la ko. Te xam nañ mooy kan, ne du def katu bàkkaar. Ànd ak loolu, suñu yaay Aïcha nekk li ñu ne bu fukki guddi yi daan jot, da daan feddliwaat laxasaayam, takkuwaat. Du yem ci boppam, waaye waa këram sax du leen may jàmm. Bu guddi jotee da leen di yee ngir ñuy jóg di naafila. Kon yow itam fukki guddi yi nga xam ne ci lañ toll, te mu wóor la ne na nga bëggoon a mel wala na nga waroon a mel melagoo ko, taxawaatal, taxaw weesoogul. Waaye nag dafa laaj nga def yitte, dafa laaj nga def yitte, dafa laaj ak dogu. Kenn ku nekk bu fekkente ne mbaax la yitteel, dafa laaj nga dogu te jaar ci yoonu mbaax. Dafa laaj li mbaax laaj nga fas ko yéene jox sa bopp ngir am mbaax googee. Kon occasion bi ba léegi mi ngi ci sa kanam, ba léegi jeexagul. Góorgóorlul tey ñaan sa borom mu dimbali la ci li des, nga mel ci nag ci war a mel. Rawatina ñu xam ne ci biir fukki guddi yii, guddi gi gën a màgg mi ngi ci biir, muy Laylatul Qadr. Borom bi subhanahu wa taala xamal ñu ne guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Waxuñu ne moom junniy weer ñoo tolloo, moo ko gën. Lu mu ko gën a Yàlla rek ko xam. Junniy weer bu ñu ko doon natt, 83 at la yu nekk ay weer. Loolu néew na ci jamono bu koy dund léegi. Yoo xam ne da nga koo jaamu Yàlla ba mu fees dell, Yàlla nangul la ko. Genn guddi googu boo ko jaamoo Yàlla, Yàlla nangul la ko, moo gën loolu. Ñu ne la ñu ngi ci jamono bii ngay dund, kon loo jàppoon bàyyi ko te góorgóorlu ngir tafee guddi googa. Bul ne guddi sàngam la mukk, jàppal ne guddi gu ñëw rek moom mën na ko doon. Bul ne gii guddi la ba tax ngay xaar guddi googa. Mbir la moo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo nëbbu jaamam yi, xamul leen ko. La tax mu nëbbu leen ko mooy daa bëgg ñu góorgóorlu maasale seen jaamu Yàlla, te bañ a doon ñoo xam ne ni dañuy jaamu Yàlla ci période boo xam ne ni bu jotee ñu jaamu te Yàlla, bu weesoo ñu delluwaat la ñu nekkoon. Yàlla bëggul noonu, bëggeewu ko noonu. Moo tax am na yoo xam ne daf koy nëbbu ngir boo maasalee bis yépp faaw da nga taseeg moom. Kon bis bu ñëw rek jàppe ko Laylatul Qadri, boo ko defee da nga taseeg moom laa shakk. Kon bul jàpp ne bis sàngam mooy bisu Laylatul Qadri, guddi sàngam mooy guddi Laylatul Qadri. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla xamaloon na ko ko ca njëlbeen, waaye nee na dafa dem ba mujj Yàlla fàtteloo ko ko, rocc ko ci am xelam, xamul. Dem na ba naroon koo xamal aw xeetam, Yàlla fàtteloo ko ko. Yàlla dafa am xikma bu tax mu def loolu. Kon ñun ñëpp, ndegam yonent bi la ko Yàlla fàtteloo ba xam lewu ko, Waaye dimbale nañu ba ne ñu dee leen ko dàkk ci biir guddi yu mujj yi, 10 guddi yu mujj yi. Kon 10 guddi yu mujj yooyu, bis bu nekk rek góorgóorlu taxawaay ba nga war a taxaw nga taxaw ko ca bépp xeetu jaamu Yàlla, bépp xeetu jaamu Yàlla fexeel ba boo mënee nga def ko ci biir guddi yooyu. Moo xam na julli la, naafil la, moo xam jàng Alquran la, moo xam saraxe la, moo xam toog di tudd Yàlla la, lépp luy xeetu jaamu Yàlla boo ko mënee def ko ci guddi googu yi. Boo ko defee ci 10 guddi yu mujj yépp, Yàlla mën na laa dimbale nga taseeg Laylatul Qadri. Te képp ku taseeg moom te Yàlla nangul la say mbir, baax na àdduna, baax na àllaaxira. Yàlla tasaleeg moom te dëppale ñoom ña nga xam ne nii la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne anam googi ku ko fa taxawee Yàlla jéggal la, mooy man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne képp ku taxawee Laylatul qadri te ngëm Yàlla dong ko lal ak sàkku yiwu Yàlla, ngëm Yàlla rek ko lal ak sàkku yiwu Yàlla, sàkku tiyaaba, nee na dañ la Yàlla dana la jéggal li nga jot a jiital ci bàkkaar lépp, Yàlla jéggal la ko. Loolu nag jar na bañ a nelaw, jar na bañ a nelaw. Kon nañ góorgóorlu ci li nga xam ne ni moo des ci 10 guddi yi. Bu fekkente ni defar woon nañ ci li jot a jàll, nañ góorgóorlu ngir defar googu yokk jëm kanam. Bu fekkoonte ne ak càggante xaw nañoo dal, nañu góorgóorlu ngir defaru ci li des, ndax defaru weesoogul. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla defal ñu tawfiq. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Mbokk yi, niñ ko waxe sànq ne weeru koor mi ngi nii di tàggoo di dem. Buy dem dafa am jaamu Yàlla bu ne buy jeex, ñaare dafa am lu ko Yàlla di tëje subhanahu wa taala. Weeru koor ak jaamu Yàlla bu màgg la goo xam ne dañ cee dugg bay génn, am loo xam ne ni moom la ko Yàlla di tëje, muy daf ñuy defal feet. Daf ñoo may bis boo xam ne nii bu ñu génnee ci jaamu Yàlla googu yi dañuy feetu, muy feetu korite. Nga xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee Madina, moo ko ci la ko Yàlla jox xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax daf leen a fekkoon am fan yu ñuy feetu, mu ne leen Yàlla remplacé na leen ko ñaari fan yu ko gën, muy feetu korite ak feetu tabaski. Kon korite feet la ci jullit ñi, korite feet la ci jullit ñi. Gannaaw ba ñu defee jaamu Yàlla bu mag ñu sàmmonteeg yi nga xam ne nii moom la sharia santaane ci feet googu yi. Bokk na ca buñ ne weer wi feeñ na, weeru korite feeñ na, bëgg nañu nit ki commencé di def ay kàbbar: allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bëgg nañ kàbbar yooyu muy taxoog moom, di taxoog moom ba bay dem ca jullikaay ba, nay taxoog moom ba ba imaam di ñëw di julli, nay taxoog kàbbar yooyu. Waaye bëgg nañu bu xëyee itam, bëgg nañu mu defaru, waaj waajtaay wu jekk, sol ci yéreem la gën a set. Bu fekkee am na lu bees mu sol lu bees, bu ko amul mu sol lu set, te teel a génn dem ca jullikaay ba. Bëgg nañu itam buy dem, yoon wi muy jaar na wuuteeg buy dellu si yoon wi muy jaar. Bu demee itam na féete woo di tudd Yàlla, di tudd Yàlla te bañ a nekk ci mbiri àdduna. Waaye bokk na ci li ñu bëgg ci feetu jullit ñooñi mooy di ziyaare wante, jullit ñi di ziyaare wante ci seen biir, di ndokkeelante ci seen biir, ndax képp ku am feet kat jaadu na ña ngi ko bokkal ndokkeel la ci feet googa. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ni sopp nañ ko ci feet googi. Waaye bëgg nañu nit ki gannaaw dafa nekkoon ci koor, bëgg nañu buy xëy bala moo dem mu ubbi ko, bu amee tàndarma mu jëfandikoo ko, bu ko amul lu mu am na mu jëfandikoo bala moo génn dem di julli. Yooyu ay mbir la yoo xam ne ni sopp nañ ko ci bis boobu yi. Waaye bis la boo xam ne nii nag du bisu caaxaan, du bisu fo, bisu jaamu Yàlla la, bisu sant Yàlla la. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kenn du jaamu Yàlla, jaamu Yàlla lu toll ne woor weeru koor ba mu jeex nga di ko tëjee ay am po ak caaxaan. Jullit bi war naa ëppale boppam loolu. Fañ koy defe bul ko fekk.
Fañ koy defe bul ko fekk. Jullit ëpp na lool. Kon bisu jaamu Yàlla la, bisu sant Yàlla la, bisu bareel tudd Yàlla la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye bu koor gi jeex, nañu bàyyi xel bu baax a baax lii di azakay muurum koor. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdullah ibn Umar dafa wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo farataal azakay muurum koor ci bépp jullit, bu góor ak bu jigéen, bépp jullit bu mag ak bu ndaw, farataal nañ ci moom mu génnee azakay muurum koor. Kañ lañ ko farataal? Saa buñ nee weeru korite bi feeñ na, jant bi mujj ci koor gi bu sowee, bu boobaa na xam ne waxtu génnee ko moom, waxtu wi mu doon farata moom jot na. Ndax sañ na ko génne lu jiitu loolu? Ah kay, Abdullah ibn Umar de daana def di génnee azakay muurum kooram benn fan ba ñaari fan lu jiitu julli bi. Kon nit ki sañ na koo génnee lu ji, sañ na koo jiital. Bu ngeen xoolee lu mel ni daaw, nga xam ni jafe-jafe amoon na ci àdduna si yépp, borom xam-xam yu bari génne woon nañ fatwa ni li gën sax mooy jiital koor gi. Àggoon nañ ba ci ne buñ ko mënee joxe sax te njëlbeenu koor ga, ndax ñu baree bari ñàkk nañ seen liggéey, ñu baree bari xat-xat dab na leen ba seen dund demeetul noona, buñ leen ko mënee jox jiital ko ñu jëfandikoo ko, loola mooy la gën. Kon mbir mi day topp li ñu tuddee maqaasidu sharia, mooy jubluwaay yi nga xam ne moom la sharia am ci buy tër ay atteem. Loola day waral ñu mën koo jiital balaa koore gi di ñëw ñaari fan mën naa nekk, benn fan mën naa nekk, ba ñetti fan aayo. Ndax loola day tax li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne moo tax ñu farataal ko, mooy day nekk tuhratan lis-saa'imi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil masakin. Muurum koor dañ ko farataal mu nekk loo xam ne ni day laabal aji woor ji ci taq-taq yi nga xam ne ni xëy na moo naroon a mànkil kooram. Muurum koor bi bu ñëwee mot li loola lépp, lu ca naroon a taq ci ay sikk mu raxas ko ba mu set wecc. Waaye itam day nekk loo xam ne ni ndimbal la ngir ki nga xam ne ni aji aajowoo la, aji ñàkk la, aji néew ji doole la. Kon ñaari mbir yooyu daa tax ñu farataal ko. Kon muurum koor kenn ku nekk war na la, waaye ki nga xam ne nii moo koy génnee nekkul ne xale bu nekk da ko war a génnee, wala kenn ku nekk ci jëmmi boppam lañ ko sant. Waaye kenn ku nekk ka nga xam ne ni dundam yow la war, xamal ne azakay muurum kooram yaa ko war a génnee. Kon kenn ku ne yaa koy génneel sa bopp, ak képp ku dundam, koo xam ne dundam yow la war, moo xam muy soxna, moo xam muy doom, moo xam muy ay surga yoo xam ne seen dund daf laa war, ñooñu yaa leen ko war a génneel. Waaye yow moom it ñu ko war a génneel ci biir njaboot gi, am na koo xam ne ni dundam way juróom la war wala kilifaam la war, waaye Yàlla dénk na ko mu mën koo génneel. Bu ko mënee génneel boppam, loolaay la gën, loolaay la gën a mat, tuyaaba jooju moo gën a rëy. Kon yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci biir kër gi te Yàlla may na la ren, xëy na mën ngaa génneel sa bopp, neel way jur wi ne ko ren bàyyil ma, ma génne, ma teggi la ko. Loola lu rëy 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 la. Nan lay toll? Azakay muurum koor saax lay toll. Saax nag dañ ne mooy ñeenti mudd. Mudd mooy nit ku diggu doomu bu tàllalee ñaari loxoom, tàllal bu yam, ñu duy ko ba mu fees, loola mooy mudd. Ñeentam mooy azakay muurum koor. Ca la nga xam ne nii moom lañ daan dundee ci biir koor gi, moo ëpp ci li nit ñi di dundee. Bu fekkee ku daan dunde ceeb la, ki daan dunde dugub, mboq, loolu yépp mën nañ ko cee génne. Kon ci yooyu la ñu génnee azakay muurum koor. Waaw, ndax nit ki mën na koo génnee xayma li mu war a jar mu génnee ko? Li muy génnee dañu ne na nekk biñ nattalee saax boobu, dañu ne am ñu ko nattale ci 2 kilo, am ñu ko nattale 2 kilo genn wàll, am ñu ko yóbbu ba 3 kilo. Waaye daal li wér mooy 2 kilo genn wàll, ku ko génnee moom sa jaan wàcc na. Léegi nag bu ko defee, ndax day génnee 2 kilo yooyu ci dund lay doon, wala mën na koo xayma génnee ko? Borom xam-xam yu baree bari day dañu ne déedéet, dund rek lay doon. Waaye yeneen i borom xam-xam xam ne dañoo dem fekki Abu Hanifa ci gisinam woowi, dañu ne kat li tax ñu farataal ko mooy miskin mii ñu koy jox moom la ñuy sóoraale.
Te moom li nga xam ne ni moo ko gën, moo gën ci moom fi mu nekk nii, mooy nga jox ko loo xam ne ni boo ko joxoon yëkkati woon dugub natt ko jox ko, wala nga yëkkati ceeb natt ko jox ko, mën naa am da nga koy sonal, da nga koy yokku coono. Ndax bis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne: "Aghnuhum an su'ali fi hada al yawm", fexe leen ba fegal leen laaj ci bis boobu. Nit ki nag du ab ceeb rek la soxla, waaye dafa yor njaboot goo xam ne nii ña ngay xaar ku leen xottil, ña ngay xaar ku leen jëndali dàll. Boo ko joxoon ceeb wala nga jox ko dugub, mën naa am sax day dem jaayee ko loo xam ne sax dana yées prix ba ndax ñàkk pexe. Kon nga xool la muy jar nga jox ko xaalis, bu bëggee jënd ceeb jënd ceeb, bu bëggee jënd yére jënd yére, bu bëggee jënd leneen jënd leneen. Ñu ne kon ci jamono bii dañuy gis ne loolu mooy li gën a yell ngir kiñ koy jox, te kooka moom lañ war a gën a xool. Kon loolu day wane ne nit ki mën naa génnee li nga xam ne mooy dugub wala mooy ceeb wala la mu koy génnee, mën na caa génnee 2 kilo genn wàllu joxe, mën naa génnee itam la mu war a jar. Ñu gis ne képp koo xam ne ni génne na, nattale na ba génnee 1000 francs, jàpp nañ ne la mu def lu jaadu la. Nga xam ne kon bu doon génnee bopp bu nekk dana ko génneel 1000 francs. Kenn ku mu war a génneel ku ne dana ko génneel 1000 francs. Boo yoree 10 nit yoo xam ne ni yaa leen war a génneel, da nga génnee 10 000 francs. Kan lañ koy jox? Way ñàkk ñi lañ koy jox. Way ñàkk ñi, way aajo way néew ji doole yi, ñooñu la ñuy jox azakay muurum koor. Bu la neexee la nga génne nga yëkkati ko jox ko kenn, bu la neexee nga jox ko lu ëpp kenn. Boo ko joxee kenn, benn faqiir, benn miskin, baax na. Bu fekkente ne da nga koo jox ñenn mu ëpp kenn, baax na. Waaye daal na nga ko jox ka nga ko war a jox. Loola dafa am lu muy liggéey ci société bi. Mooy bis boobu ñi nga xam ne ni ay néew ji doole lañ, ñu yëg ne kat tumurànke wuñ tey jii, ñu yëg ne xeetu lislaam tey ci feet la nekk, te ñoom feet boobu ñu ngi koy yëgandoo ak ñëpp. Loolaa taxoon yonent bi ne na ngeen leen fegal ci bis boobu ak ñuy wër di laaj. Kon jullit bi nga xam ne nii am na ci bis boobu lu mat dundam ak dundu këram mu des, na ko génnee ca la des. Bu fekkente ne amu ko, wàcc na ko. Bu fekkente ne amu ko, wàcc na ko. Léeg-léeg nit laaj la ndax nit mën naa leb génnee ci muurum koor. Bu fekkente ne yaakaar naa fay, sañ naa leb génnee ko. Léeg-léeg nit laaj la ndax ki nga xam ne nii aji ñàkk la, bañ di ko jox muuri koor, ndax loolu ñu koy jox mën na caa génnee? Ah kay, loolee ñu koy jox mu di ko dajale ba mën caa am ca lu ko doy, ba mën caa génnee, na ca génnee muuri koor. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu ñu ko waxee. Saa ñu xam ne nag loolu ñu wax ne jiital ko, loola lu baax la, waaye dafa am diir boo jamono boo xam ne moom sañoo ko weesu. Te moo di bu jant bi xasee ba sox, génnee gi daal dinay jot sëkk ba ba ñuy génn di dem ci jullikaay ba. Foofu moom génnee ko fi mënta ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ko génnee lu jiitu ñuy ngay dem ci jullikaay ba, na nga xam ne am nga azaka juñ nangu. Waaye ku julli, ku ko génnee gannaaw julli ga, na nga xam ne ab sarax nga génnee rek. Ñàkk koo génnee nag ba ñu julli ji taxul mu wàcc la. Da nga koy génnee de, waaye amoo azakay muurum koor, ab sarax rek nga am. Lu dul ne ngant lu mënta ñàkk moo taxoon. Lu dul ne ngant lu mënta ñàkk moo taxoon. Kon ñu bañ cee sàggan, ñu bañ cee sàggan, nañ ci taxaw suñu kemtalaayal kàttan. Kon ñooñu la ñuy génneel azakay muurum koor, noonu lañ koy génnee, ñooñu lañ koy jox. Képp koo xam ne nii bi jant boobu yi di sox, jant bi mujj ci weeru koor bi muy sox, fekk na ko mu doonu jullit, dañ ko war a génneel azakay muurum koor. Àgg nañ ba ci ne biir guddi googu yi sax ku ci juddu dañ ko war a génneel azakay muurum koor, bu fekkente ne ba muy juddu fajar jotagul. Bal am na borom xam-xam yu dem ba ci ne ki nga xam ne ni sax ab ëmb la boo xam ne juddoogul, waaye àgg na ci def nañ ci moom ruux. Xam ngeen ne ëmb bu matee 4 weer rek am def nañ ci moom ruux. Bu fekkente ne ëmb bi àgg na foofu, la gën mooy ñu génneel ko ko. Kon loolu yépp bu fekkente ne nit ki sóoraale na ak moom, sóoraale na ko, day tax tuyaabaam la muy def dana gën a mat, tuyaabaam dana gën a yokku. Kon nañu taxaw suñu kéemtalaayal kattan. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, Yàlla defal ñu dégg ak topp, nangul ñu, nangul jullit ñépp, ñu mottali koor gi ci jàmm, Yàlla dëppale ñu ñu Fekke laylatul qadri, taxawe ko ci anam nga gën a rafet. Yàlla boole ñu ci ña muy jéggal, ña muy goreel ci safara, te defal ko jullit ñëpp te njàgg ko fekke. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Aqimu salat, inna salata kanat.